Jërë ngeen jëf yéen ñi bàyyi xel seen site internet Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziare, di am kontaante ak mbégte ci seetaan gi ñuy seetaan ci àdduna wërngal këpp. Dellusiwaat nañ tey ci émission bi nga xamante ne moom moo di seen émission Baatu Askan Wi, ngeen di ko am ci seen biir site internet bi di Rafah TV. Ñu koy am bis bu nekk ci dimanche ju mën a doon, ñuy ànd ak ñi nga xamante ne ay nit lañ dëkk ci biir Touba, ñuy waxtaane li nga xamante ne dina soxal dëkk bu sell bi di Touba, waaye tamit dina soxal askan wi, jëme ci li nga xamante ne lu ñu war a waxtaane la ba nit ñëpp mën cee jariñu. Gis ngeen tout récemment émission yi nga xamante ne jàll na, ñu defe ko fi nga xamante ne mooy ci biir Touba, lu demee ci site yi nga xamante ne ndox doon na fa taa, ngir ñu alerte ñi nga xamante ne autorité lañ. Ba gis nañ ne actuellement jafe jafe yi nga xamante ne Touba doon nañ ko dund, ñi ngi am ay solution ndànk-ndànk. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk solution yooyu ba Touba gën a bokk ci dëkk yi nga xamante ne ñoo gën a mucc ayib ci àdduna bi. Ñuy sant bu baax a baax a baax nag ci topp gi, di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp. Tey ñu ñëw ci site boo xamante ne kenn dootu ko présenté ci biir Touba, ndax site la boo xamante ne kenn ku ne xam na ne buntu la ci biir Touba, ndax buntu la boo xamante ne boo jógee li ñuy wax région de Louga, foofu ngay jaare ngir mën a dugg ci Touba, muy garage Daaru. Naam nag def nañ ay effort yu nekk ngir toog ak autorités yi wala bokk responsable yi nga xamante ne ñi ngi ci garage Daaru, waaye malheureusement ñoom itam comprendre wuñu dëgg-dëgg émission bi. Ba tax na tey ñu def suñu ay pexe ba am ñenn ñoo xamante ne garage Daaru ñor na leen, di ay ndaw di daan fii seen doole, bokk ci ñi nga xamante ne saa buñ xëyee dañuy ñëw ci garage bi ngir daan fi seen doole. Tax ba ñu jóg tey waxtaane loo xamante ne moom moo soxal li nga xamante ne moom moo di garage Daaru. Sans plus tarder, damay jox ki nga xamante ne moom moo nekk sama côté ndeyjoor, di Serigne Dame Gueye, ma jox ko mu nuyoo. Su nuyoo ba pare, ma jox Serigne Khadim mu nuyoo, ñu doog a dugg ci waxtaan wi.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi, di sant sëriñ ñaari waajur, di sant Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ñaanal képp koo xamante ne si ni dëkku Serigne Touba bi dalaa ñor te nga jóg fas yéene liggéeyal Serigne Touba. Di ñaanal ñëpp jàmm nag.
Kon Khadim, ma bàyyi la nga nuyoo ak askan wi.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax te leen jégalu. Ginnaaw loolu, di ñaanal Sëñ Muntaxa Basiru, suñu borom bàyyi ko fi ba mu àggale naa lam ci yoon wi ci barkeb Seexul Xaddim. Di siyaare bu baax suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi, ñoom di Rafah TV. Dina ñaanal Sëñ Tuubaa gën leen a yokk kattan ak barke ba liggéey bi àgg fépp foo xam ne fu ngeen ko foogeelul la ci barkeb Seexul Xaddim.
Ñu dellusi nag ci waxtaan wi tey. Li ñu bëgg a waxtaane moom mooy lu soxal li nga xamante ne moom moo di garage Daaru, ndax garage Daaru buntu la boo xamante ne buntu yi gën a mag ci biir Touba ci la bokk, ndax boo jógee région de Louga, garage Daaru ngay jaar ngir dugg fi nga xamante ne moom moo di Touba. Ñu gis ne da nga romb kër Cheikh Sidil Mokhtar gi nga xamante ne moo nekk ci garage Daaru, nekk identification bu mag ci biir garage Daaru, ak yeneen kilifa yi nga xamante ne ñi ngi dëkk ci li wër garage Daaru. Ba tax na ñu war a waxtaanee dëggi dëggi garage Daaru, war a waxtaanee garage Daaru bañ xam ne garage Daaru site la boo xamante ne site bu jar kilifa yi bàyyi ci xel la. Sëñ Xaadim, xam naa ci yow laay njëkk a ñëw rek laaj la, yow mi nga xamante ne yow yaa dëkk fii ci garage Daaru, nan nga jàngate nekkin wi nga xamante ne ndaw ñi ñu ngi ko fii ci ñi ngi koy nekk fii ci garage Daaru?
Waaw, nekkinu ndaw ñi ci garage Daaru moom, wax dëgg bëri na luñ ci ñaawlu lool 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 lool, surtout nag diggante bii nga xam ni ñi ngi koy woowee Buntu Pikine, mu nekk tur woo xam ne tur wu ma ñaawlu la lool. Ku xam Buntu Pikine xam ni nañ ko woowee ca Ndakaaru, doon na quartier boo xam ne quartier boo xam ne bu bëri ay wëyu la, ngir ba dem bañ tuddee ko Buntu Pikine. Bu ñu demee ba mu ñëw biir Touba, mel na ne war ma jooju xaw na manqué lool. Waaw, donc nag su ma sañoon ñu yokk taxawaay bi ba yooyu tur nga xam ne tur yu ñaawlu la tam ne ci bitib dëkk bi, ñu mu dem ba ñëw ci biir dëkk bi, ñu fexe ba saafara ko ba mu génn. Ñaareel bi it mooy ñu yokk sécurité bi ci biir quartier yi, surtout na garage Daaru bi ak fa la ñuy tuddee mbaar ya, nga xam ne ay xeeti ñaawteef yu bëree bëri dafay faral di am. Yooyu yëpp moom suñ sañoon ñu fexe ba yokk sécurité bu baax a baax a baax ci côté yooyu, ndax mel na ni biir Touba am na beneen war ma mu gën a méngool ju bokkut ak bii mu mel ci jamono ji ñu toll nii. Te seetlu na ne yu baree bare bare ndaw ñi ñoo ko fi indi. Loolu nag am na ay taxawu bu baax a baax yoo xam ne war nañ ko cee mën a def ba nga xam ne dana mucc ay ba gën a mën a méngoo dëkk bi. Te dëkk bi ku ne xam ne ba ko borom di sanc, muy Sëñ Touba, am na lu taxoon mu sanc ko, muy lu baax ak yoonu jub. Lépp loo xam ne am na ci bitib dëkk bi te doon lu ñaaw, koo xam ne ñëw na ci biir dëkk bi rek, fexe ba bu dee ak njub la, bu dee ku dëngoon la, bu ñëwee ci biir dëkk bi fekk fi ak njub. Kon bu ñëwee ba nga xam ne maanaam fi ñu war a defaroo di fi gis ay xeeti yàqute ak te ngone yi rek du ko waral, loolu ñi nga xam ne ñoo am kàttan nag mën koo tax saafara, ñoo ngi leen ci ñaan ñu gën cee yokk ay taxawu, surtout nag fii nga xam ne mooy garage Daaru.
Ak fële ca Mbaare. Loolu moom seetlu nañ ci bu baax a baax ay yàqu-yàqu yoo xam ne amee na ci. Ñoo ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo amee kàttan googu daal, ñoo leen ci gën a ñaax ñu yokk ci ay taxaw bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, Serigne Khadim Kane nekk koo xamante ne mi ngi liggéey. Ban fonction ngay liggéey fii ci garage Darou? Lan ngay liggéey?
Waaw, fii moom transfert monnaie laay liggéey.
Transfert monnaie nga yore fii ci garage Darou. Kon loolu baax na, ndax day baax ñu wax métier yi nga xamante ne yéen moom ngeen yore ci garage Darou, ndax nekku leen ñoo xamante ne rek garage bi ambiance moo leen booleeg moom, da ngeen fee am seen ay bërëb di liggéey fii bi garage bi, nga xamante ne tey ji responsable ngeen ci garage bi. Ma jox Serigne Dame Kane, Serigne Dame Gaye, li nga xamante ne moom mooy micro bi. Sëñ Dame, dégg nga li Serigne Khadim wax, lan mooy sa yëg-yëg wala bokk lan mooy li nga xamante ne mën nga ci teg ci li mu wax, gis-gis bi nga am ci nekkin wi nga xamante ne ndaw ñi ñu ngi ko nekkee fii ci garage Darou?
Dolli rek, ndax li ñu dolli mooy sécurité bi doy na ci police ci côté bépp, waaye li koy gën a dolli mooy ñun ñi nga xamante ne si ne ñooy yëngu ci garage bi, ndax police moom mënta nekk fa mu nekk rek bëgg a xam lépp. Kon dinañ jàpp ne ndaw moo war a mën a nekk fii rek, police man am lu mu xam fii, mu mën koo traduire, mën koo def. Ndax fii bu ñu demee ba tuddee ko buntu Pikine ba loolu lawit, kon damay njort ne kon am na lu des, ndax bu amul woon lu desit kon buntu Pikine gi war na fee mën a jógee, donte wax nañ ko fi it, konoon baat boo wërta mën a jàll, ndax fii Touba la tudd. Kon li xam din muridin saadixin lahum rek la ñu wax. Kon waaw, kon dafa am loo xamante ne si ne su demee ba tey jii ma jàpp ne ku ko doon wëri war ngaa mën a dem ba génn Mbàkke, ñu dem ba boo koy wëri taxaw fii ci digg rond-point bi di ko fi am. Kon defe naa ne loolu ñaaw na lool. Kon bëgg nañ tamit ñu gën a jàppaat ci li nga xamante ne si ne maanaam mooy li gën a doxalaat sécurité bi, mooy lamp yi nga xamante ne si ne ñoo ngi koy samp fii ba Guédé, fii ba Corniche Daara Jolof. Kon jàpp naa ne war naa mën a bàyyi ko jumaa ja ñëw ba rond-point garage Darou, romb ko jàll, ndax dina gën a defar fii, dina gën a sécurité fi, ndax saa su ne ñi ngi dégg këf nañ sama lam bi, këf nañ sama téléphone bi, këf nañ sama lii. Te loolu damay jàpp ne bu fi lamp yi amoon tey ji, daanaka loolu it man dana mën a bañ a am. Waaw, ñun nag dañoo doon ay ndaw yoo xam ne dañoo nekk ci diggante bi, dañuy xëy di wàcc. Wax dëgg Yàlla, kenn soxla yitteeluñu kenn nag lu dul xëy wàcc jaamu Yàlla, li sëriñ bi santaane ñu nekk ci. Li ñuy woote ci Touba ci kanam ñu ci def suñu loxo, li ci woote ci feneen ñu di ci def suñu loxo bu baax. Ci loolu lañ nekk. Kon nag ñoo ngi ñaanaat di tàllaluwaat loxo kilifa yi ci bërëb bi nga xamante ne si ne moo di garage Darou, ñu jugaat ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndaxte buñ xoolee jamono yi ci ginnaaw yi fi amoon ñi yëpp ay mbiri xale la yoo xamante ne si ne daanaka ni pour man bu li fi waroon a am dëgg bu fi amee, loolu waroon na fee mën a ñàkk.
Lu wér, sëñ Xaadim. Léegi balaa maa dem sëñ Xaadim sax, sëñ Dame, nga fàttali yow ban fonction nga amee fii ci garage Darou, lan nga fi liggéey?
Waaw, man ban fonction laa amee fii ci garage Darou mooy man ci garage bi laay xëy, sama oto laa yor. Bu Yàlla dogalee pareen saa yi damay xëy dem Dakar, bu Yàlla dogalee damay xëy nekk ci dëkk bi di jënd oto ko jaay. Ci loolu laay yëngu, ci loolu laay yëngu, waaw.
Kon bu ñuy lim personnel garage bi dañ la ciy boole, ndax ci biir garage bi nga yëngu, amoo lu dul garage Darou. Sëñ Xaadim, léegi nag gis nañ ne fii ci garage Darou mooy site bi nga xamante ne booy seet bokk na ci site yi gën a ñàng ci Touba, ndax dem nañ ba wax nga ko sànq baatu buntu Pikine bi. Am na sax ku ma déey ne ma, man dégguma ko personnellement, dégguma ko, waaye wax nañ ma ne ma kenn ci autorité yi, jàppatuma tur wi, jàpp naa ne Aly Ngouille Ndiaye la doon na lim sax ci benn site yi gën a grave ci Touba ba tudd baatu buntu Pikine bi, mu souligné ko en tant que ministre. Loolu tamit jàkk nañ ne xëy na te autorités yi ñu ngi ci bàyyi xel. Léegi yow mi nga xamante ne ndaw nga nekk ci garage Darou bi, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir garage bi pare te nekk autorité yi, lan nga leen di dénk pour ñu gën ko ñaax gone ndaw ñi jëm ci garage bi?
Waaw, li ma leen dénk mooy comme li ma waxoon léegi rek, mag moom boo déggee ñu naan jar naa bàyyi ci dëkk, mooy maanaam na fexe ba comme moom mooy mag te gone yi moom duñ dañ mukk di fi nekk, ñu fexe ba saa yu luñ gis gone yi di ca nekk te waruñ caa nekk rek, ñu fexe ba génn leen ca. Loolu nag weesu di leen ñaax ci waxtu wu ne, di leen wax la ñu war a def. Gone moom ku ne xam na ne xamul dara, waaye nag saa yu fi mag ñi nekkee di gis gone yi di def loo xam ne waruñ koo def, nañ fexe ba dox ca seen kéemtalaay kàttan ba loolee mën a dañ. Waaw, loolu rek, loolu daal laa ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tey magi dëkk bi. Waaw, loolu daal laa amoon ci lu may wax ci ñoom. Waxtu wu ne buñ di tàyyi mukk, nañuy fuñ toll nañuy ñaax gone yi, di leen dolli, di leen wax la ñu war a def.
Jërëjëf sëñ Xaadim.
Loo kàddu yi rafet na, mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Mag ñi war nañ di teeta ndaw ñi, di leen dénk. Émission bi sax ci responsable garage bi lañ ko njëkk a sàkko, waaye moom dañu joxoon ngànt, xamuñu nag raison yi tax mu def ko. Moo tax ñu dikk ci ndaw ñi, yéen ñi nga xamante ne yéenay avenir u garage bi, ñu laaj leen ko. Sëñ Dame, yow mi nga xamante ne yow nekk nga fii, insécurité bi dëgg-dëgg dégg naa fii gars yi dañuy bàyyi ba guddi ñu dajji place yi ak yooyu yëpp dafay am.
Waaw, xëy na tamit loolu am na, waaye du lu ma teg sama bët. Damay xëy di ko gis rek, wala ma dégg, ma di ko dégg ñu di ko wax. Waaye xam nga loo xëy ne da ngaa dem tëdd sa kër moom mu am, mënoon ne kii la, mënoon ne kee la. Ah, loolu moom pour man ñàkk sécurité ak comme lii nga xamante ne si ne mooy làmp yii nii tey bu fi amoon, damay njort ne loolu war na fee mën a bañ a am. Te dafa am loo xamante ne si ne lu xamante dañ koo xawoon a somboon ba waxoon ko, nit ñi doon ko dégg ni ko mooy xale yi nga xamante ne si ne daanaka amuñu 20 at di dawal saret, dañu woon ñooñu dañ leen fi jëlee. Te di boobaak léegi nag ñoo ngi toog di déglu te gisaguñ benn yoon boo xamante ne si ne loolu doxee nañ ci wala waxeegu nañ ci. Te loolu it bu amee day doon lu am solo lool, ndax gone dafa war a jàngi. Ndax bu njëkk da ngay gis gone am 12 ans, boo ne ko boo ko yóbboo ci lisra yi mu dem ak yow, boo ko yóbboo ci Uhud mu dem ak yow, boo ko yóbboo ci Rahdi mu dem ak yow, boo ko yóbboo ci Yuusikum mu dem ak yow, boo ko yóbboo ci wala ko nisu mu dem ak yow, boo ko yóbboo ci Arana Xafa mu dem ak yow. Kon loolu léegi mënutoo sax gis gone goo xamante ne si ne boo toogoon ne ko inna Xaaruna kaana min qawmi, mënut a wax ak yow lu ca topp. Te daanaka loolu li ko waral lépp càgganteefu kilifa yi la rek, ak ñi nga xamante ne si ne ñoom ñoo yor gone yi, war leen a mën a teg ci yoon te teguñu leen ci, ndax saret moom day yàq xale. Gone bu jugee das ko war a yóbbu ca daara ja, dalal ko mu jàngi alxuraan, jugee fa dem jàngi ji tasawut, jàngi nax ji, jàng jawhar na fi, jàng ci téere yi nga xamante ne si ne moom la ñu fi indee. Loolu pour man defe woon naa ne loolu mooy li nga xamante ne si ne mooy baax baax bi. Waaw.
Ku wax garage Daaru, wax li nga xamante ne moom moo di autorité yi, loolu leen di ñaan autorité yi nga xamante ne commencé ko ci ñi nga xamante ñoom lañ dénk dëkk bi, gën koo jàppee ci sécurité bi. Xëy na bu ñu doon def ay rafal boo xamante ne day tàmbali à partir de minuit jëm kaw wala yu mel noonu, ndaxam du am effet bu mu def jëmee ci li nga xamante ne moom mooy site yi gën a grave ci Touba nga xamante ne jàpp nañ ko, lu mel ne garage Daaru bi ak fi nga xamante ne moom moo di mbaar ya ak wër noonu jàpp ba.
Waaw, xëy na loolu situation la boo xamante ne si ne yàgg na fi yàgg goo xëy ne daanaka moom ci ñi nga xamante ne ay gone lañ, ñëpp yàgg a dox fii, dégg nañ ko. Da nga daan gis sax nit am problème bu ne garage Daaru laa dëkk, ñu ne ko ah yow de woyu nga nangam ak nangam, ndax defaange yi ak yenn yoo xamante ne si ne yu tegginuwut yi ñuy gis ci fii ba defe nañ ne kon gisit noonu rek nga mel. Loolu moo waral loolu.
Loolu moo waral loolu. Baye Khadim, léegi mu mel ne kon ku wax insécurité bi day demaat ba ci gis nañ ne tout récemment, yaakaar naa ay 2 mois, 3 mois, démb sax laa dégg ne dawalkat sareet yi nekk ci mbaar yi ñu ngi doon ñaanal ki nga xamante ne moom mooy Baye Zal mi ñu assassiné woon foofu ci mbaar ya. Loolu tamit dañuy dellusiwaat ci fee bi. Léegi ñu gis ne bu ñu demee ba ndaw attana jël paaka jam ko moroomum ndawam ba mu jóge ca faatu, lan mooy li nga xamante ne mooy li ngay dénk ndaw ñi yow en tant que koo xamante ne ndaw la pare nekk ci waar wi di bay, waaye tamit nekk ki nga xamante ne mi ngi yëngu ci xasida yi, lan ngay sensibiliser jëm ci ndaw ñooñu ak noo jàngate tamit rey googu noonu?
Waaye li may jàngate loolu mooy ndaw ñi moom léegi am nañ fit loolu, wax dëgg Yàlla, ndax boo xoolee léegi ndaw ñi liñ ñeme léegi daanaka sunu magi démb yi ñemewuñ ko woon, sunu ndawi démb yi ñemewuñ ko woon. Donc buñ demee ba léegi ñuy gis loo xam ne daawuñ ko gis ci jamono yëlu weesu, ñu gis ko ci jamonoy tey, dañuy gis ne jamono ji moo soppi ko. Jamono gi moo soppi ko sax dañ koy faral di wax, waaye Yàlla mooy wax, wax na ci Alxuraan ne inna Allaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Jamono du soppiku mukk, waaye nit ñi ñooy soppikul seen bopp. Te ku ne xam na ne jant ba fi newoon daan tiim Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo fi nekk ba tey. Kon nit ñi ñoo soppiku, mooy jikko yi moo soppiku. Mooy li ma wax léegi rek, mooy mag ñi bu ñuy tàyyi ci di ñaax gone yi. Te ku am doom nga fexe ba dugal ko ci daara mu jàngi alxuraan, bu jàngi alxuraan dem jàngi la ca topp, xam-xam ya ca topp. Bu jàngee xam-xam rek lu ci bari mbañum rus day ne ci jëmm ji. Nit ki am bu xasee ba jàng rek dina am lu muy rus ba am lu muy jom ba yu baree bari du ko def. Ndax xam nga kee nga xam ne moo seqoon na kële jafe-jafe yi la ca mbaare ba mujj mu lor ko noonu ba mu ñàkk ca bakkanam, loolu mu def man mii di wax yow jomm naa ko def, rus naa ko def. Te xëy na li ko waral mooy fiñ ma jaarale wala fiñ ma teg yoon ma jaarale moo ko waral. Kon damay jàpp ne rek li ma sama baay def wala li ma sama maam taxaw ba yóbbu ma ci yenn daara yi ba ma jàng ba agsi fi ma toll ak ñeneen ak ñeneen, damay jàpp ne noonu lañ leen war a taxawoo. Bu ko defee mag ñi fi nekk rek, comme ni wax laay dellusiwaat rek, ñuy ñaax xale yi fu ñu toll, di leen ñaax, di leen dolli, di leen wax li ñu war a def, di leen wax li nga xam ne moom, di leen ragal loolu bon, di leen ñaax leen ci ba ñu rus ko.
Ndax dañuy wax nit ki waroo koo ragal loolu ba da ngaa war a fexe ba mu rus ko, ndax jamono boo ko rus boo ko ragal loolu bon, yow may tax mu ragal ko, bu la gisatul mën na ko def. Waaye da nga fexe ba mu rus lu bon ba bu la gisatut ma na nam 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 bu la gisoon nam koy ragalee, bu la gisut mu mën koo jomba def. Loolu daal lépp ci loxol mag ñi rek laa koy delloo. Fu ñu toll nañuy ñaax gone yi. Boo amee doom bu waree jàng na ko dugal mu jàng, jaar la ko fa nga ko war a jaaree ba ko defee yu bëree bëri mu mën koo jomb ba du ko def. Waaye li nga xam ne moo am ci Touba ci te sama moroomi ndaw ñi di ko def, maa leen ci ñaax bu baax a baax ñu gën a deltu gannaaw te xam ne lu dul ak njub amut solo. Nit ku lu mu nekk lu dul ak njub it yàgg-yàgg da koy réccu rek. Waaw, nan dellu ci lu baax, gën a xam dellu ci lu baax rek, jaamu Yàlla, tegu ci yoon wi. Loolu laa am lu may ñaax sama morom yi ñi nga xam ne ñoom ñoo yàlla ma ñaax leen.
Ndax gis nañ ne yar bi ak teggin gi njax xaside ngi ngay jaxasool dem na ba feeñ na ci kàddu gi. Sëñ Dame, léegi ñu gis ne comportement yenn ndaw ñi, daanaka booy xool booy yi nga xamante ne ñi ngi fii ci garage bi, la plupart da nga naan jàkk ab booy rek, yow loo dëgër dëgër faaw nga sëggaat, ndax façon xoolinam, façon jëfinam, ba ci comportement ay ni muy watoo, ni muy solo, ni muy kee. Ndax am jotu tamit nag ñu sensibiliser ndaw ñi, ñu xam ne ku dëkk Touba tamit da nga war a nuru ku dëkk Touba. Ndax tey jii nag wax dëgg Yàlla am na ci comportement yoo xamante ne boo demee di ziare gi tey par exemple sëñ Muntaxa doo am doo boo fa yóbboo tamit doo nekk à l'aise. Ñu changé waat comportement yi, est-ce que tamit jotul ñu changé comportement yi ba ci nit ñuy watoog ni ñuy jëfee?
Ah, comportement boobu dëgg la. Nit sax dana jàng ji alxuraan ñëw di sol ay ji nag lu ne mu di ko sol, di ruggeeg lu ne mu def ko, waaye xëy na am xel ak nit nag day am foo xamante ne bu fa tollee moomu gut am xelam. Léegi nag day am foo xam ne bu demee ba toll fa nag am xelam moo ñëw. Ndax man mii di wax ak yow dama daan sol ay jiin, ruggi sama tubéy, wat nu ma neex, waaye bis damaa ñëw ma dem ci armée lii ku ñuy wax Serigne Khadim Mbacke ibnu Serigne Cheikh Saliou, yàlla na ko Yàlla sama borom yàggal loolu te ànd ko wér.
Sëriñ, sama sëriñ kooku sama sëriñ la.
Bi ma toogee muy ñaanal ki nga xam ne moo fi bàyyi ko, toog di ma tareloo mulki, bi ma jógee sama yaram wi di feeñ. Bi ma taree mulki ba pare, ñu bari xoolaat nañ ma ne ma kii de ni ma mokkale alxuraan, xam naa ne ñu ngi naan kii ni ma mokkale alxuraan ak li mu def nii yéem na leen lool, waaye jour booba laa ko bàyyi.
Jour booba nga ko bàyyi, macha Allah.
Léegi ku ma gis yére wolof rek nga may gisee nii ma mel ne noonu laay mel moom. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla fii ne yére wolof rek laay sol. Comportement boobu nag day doon loo xamante ne si ne ñoom xëy na ay gone eggagun fa nag, waaye to ay loolu it doon na loo xam ne lu kilifa yi war a dindi si ñoom la, ndax dafa jot, dafa jot.
Jot bi ngay tudd baatu kilifa boobu la fa oto bi jaar, gis nañ ne oto bi police bi jaar, oto police bi jaar fii ne dem di xëy na di rondu, ndax yu mel ne sax baax na di jalonné nii ci biir nit ñi nga xamante ne booy leen mën di gis seen fit du mën a def yenn yi.
Oto police bi moom saa su ne mi ngi def patrouille moom, day mont day ñëw guy mbind day ñëw, ndaamaatu day jaar, police janatu day jaar. Wax dëgg Yàlla saa su ne ñoo ngi def li ngeen xamante ne si ne moo leen war. Waaw, waaye nag saa bu ndaali feesee li ci nga sotti li ci ndaali bala ngaa ñëwaat fekk ndaali feesaat dellu, loolu moom day xaw a jafe du tànk moom.
May fàttali mbokki téléspectateurs yi ba tey ne leen yéen a ngi bàyyi xel émission bi nga xamante ne mooy émission baatu askan wi, ñu koy amal fii ci Touba, muy émission yi nga xamante ne nag day laal lépp loo xamante ne site la bu ne ci biir Touba te ñu war koo waxtaane. Tey ñu ñëw fii ci garage Daaru ngir waxtaane li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe yi garage Daaru dund, waaye tamit li nga xamante ne ñu ngi koy gis ci garage Daaru te gënaluñu. Sëñ Xaadim, yow mi nga xamante ne yaa ngi jàng xasida ba pare nekk ndaw, li nga xamante ne xëy na gis nga ko ci garage Daaru bi, boo doon wax naan kan mooy ki nga xamante ne mooy faute, moo am faute bu mag bi, kan lay doon? Ndax am autorité yi la wala parents yi la wala ndaw ñi seen bopp ñoo fullar ñu ko ba bañ a def li nga xamante ne moom mooy ndigal?
Waaw, comme mooy loolu rek, xam nga mag ñi moom yaakaar naa nañ meloon démb rek lañ mel tey, ndax ku sañoon boo juree doom day bokk ci ñi gën, waaye damay gis ne ndaw ñi daal ñoo yor seen yoonu bopp.
Ndaw seen yoonu bopp.
Ndaw ñi ñoo yor seen yoonu bopp lool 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 lool. Waxtu ne ngay gis kilifa yi dañuy xàjji, dañuy wax, ndax ku sañoon tamit boo juree doom mu bokk ci ñi fi gën, waaye jur doom ba noppi mu bokk ñi fi yées, loolu ku ne xam ne ne neexul kenn. Waaye ndaw ñi la rek, ndaw ñi daal ñoo yor seen yoonu bopp. Xëy na nag yii ñuy seetaan la rek, film yeeg yu baree bari yooyu nga xam ne daa ànd ak yàqu-yàqu jamono yi, yooyu moo dem ba enregistré wu ci seen yuur gi, ba tax na ñaare xam nga jàkkaarloo nit di ko jam. Loolu bu dul woon ak film ñuy seetaan yooyu daanaka fit wi sax doo ko am. Waaye nag seetaan film sax ci day dem ba bokk ci yow, ba yow daanaka pour nga def ko sax loolu doon dara ci yow. Waaye loolu it ba tey damay jàpp ne mag ñi mooy parents yi buñ bàyyi mukk, buñ teggi mukk seen tànk ci di ñaax rek, di ñaax rek, di ñaax rek. Gone moom da ngay ñaax rek ba keroog ba muy ba xel mi di delsi. Bu xel mi delsi dana bari yoo xam ne dana ko jomba def wala mu rus ko def. Waaye bu ne sama doom ji daa dëgër bopp, ñaax naa ba sonn, nangam nangam, bàyyi noonu, day gën a kii rek, del ñaax rek, di ñaax rek. Comme moom la la Yàlla booleel mu jaar ci yow, Del ñaax di ñaax di ñaax rek ba keroog ba mu mel ni nga bëgg, wala ba keroog suñu borom di ko soob mu soppi ko def ko comme ni mu bëgg mu mel ko, waaye bul tàyyi mukk rek.
Bul tàyyi mukk. Sëñ Dame, léegi ginnaaw kàddu yi am solo yooyu nga xamante ne sëñ Xaadim wax na ko, léegi nag yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci garage Daaru, ngeen fi ay responsable nga xamante ne yéen seen bërëb bi ngeen di xëy mooy garage Daaru. Léegi ndaxam dénoncé gi tamit warut nga gis kenn rek soupçonné ko, dénoncé ko police, ñu ñoom am nañ xarañteefu boo ko dénoncé dinañ dem ba teg loxo ca loola, xool bu fekkee ne lu ñu war a lijjanti la ñu lijjanti ko, bu fekkee ne du lu ñu war a lijjanti ñu bàyyiwaat ko. Ndaxam tamit askan wi waruñu tamit nag di jàppale police ak gendarmerie di dénoncé yenn mbir yi.
Waaw, loolu dëgg la, ndax ñoom saa su ne ñoo ngi fiy aw, te xëy na tamit ñun buñ leen signalé wut it am na ñoo xam ne ñu ngi leen di signalé ñoom, te ñoom it ñu ngi ciy def li nga xamante ne si ne carrément mooy seen liggéey, ñoo ngi koy def it bu baax, ndax saa su ne mënoo fee toog 24 heures te gisoo auto police bi romb la fi jaar fii xool booy nun doxe wala nun tëddee, déedéet. Waaw, ndax nit ki su fekkente ne dafa bàyyi ko ci yow ñëw dem garage Daaru yenn fa ba ngoon jot ñëw ci yow, nga gis ne am na soppi ko ku nekk ci man, pour man defe naa ne war ngaa mën a def loo xamante ne si ne bu subaa du delluwaat garage Daaru Muxti, ndax daara yi bari nañ fi lool, am na fi yoo xamante ne ñu ngi leen tuddee sax ba ay giri bi, te foofu daanaka boo fa xasee dugal gone moom ba xañ ko jàmmam, bu nekkee ci njàng bu génnee dana fàtte loolee. Ndax kon defe naa ne loolu bu ci parents yi taxaw woon jàpp ci rek, danañ gën a dimbali nit ñi, gën a danañ dimbali sëriñ bi, danañ dimbali ñëpp. Ndax bu aw ñaawteef amee rek ñu ne Touba la, Touba la rek, loolu ñoom ñaaw na lool. Ñu ngi ciy tàllal ñëpp loxo nag, di ci tàllal Touba ca kanam ak ñëpp, waaw.
Touba tamit dafa mel ne sëñ Dame, Touba commerce presque moo fi nekk. Commerce bi fi nekk la plupart amul usine yoo xamante ne moom la ndaw ñi di liggéey. Ndaxam doo ñaan ñi fi nekk di ay kilifa te Yàlla dogal ñu man ko, ñu jéem a tabax nag wala jéem a samp loo xamante ne ndaw ñi dinañ ci mën a yëngu, ndax xëy na ndaw li nga xamante ne tey jii mi ngi ñëw gaz daal di fréquenté te amul lu mu liggéey, bu boobaa mu mën a jàpp ci loola wala yu mel noonu.
Waaw, ndaw yi moom ci man li ma gis saa su ne ñi ngi gis li nga xamante ne si ne carrément lu ñu war a mën a liggéey la, lu ñu war a mën a def la, ndaxte oto yaa ngi fi, jaay maa ngi fi, ambulant maa ngi fi, lépp a ngi fi. Mais soo doonee gone ba pare gis magum jëmm moo xamante ne si ne dafa gaarab otoom wala mu yor as weccetam, nga ne ah man damaa war am weccet du ma sonn, teg foofee sa bët da ngay sonn rek. Waaye liggéey am na fi, lépp am na fi. Gone yi ñi war a jàngi ñoo jàngiwut, ñi war a jàngi ñoo jàngiwut, ñi war a liggéeyi liggéeyiwul. Loolu mooy li fi am. Waaw, fii 100 usine ba fi amoon te gone yi sax ci lii ñu saxit usines yi du ma sa fees. Waaw.
Baye Khadim, ñu gis ne ndaw ñi seen yar, seen éducation dafa manqué trop. Parfois nga yéeg ci sareet sax boo di mag, soo leen waxee rek bu ñu la tontoo yow doo bëgg lu wàcc sareet bi. Loolu lépp ndax am jotu tamit ñu gën a yokkaat yar yi ci wàllum communication ndaw ñi.
Waaw, loolu comme ni ma ko waxee woon rek, jàng rek, fexe ba dugal gone yi ci daara yi ñu dem jàngi rek. Boo jàngee xam ni ñu war a ni nga war a respecté ñi la mag, xam ni nga war a àndeek ñi nga xam ne yaa leen féete, ñoom ñoo la féete ndaw, boobaa dana bari loo xam ne dana dañ daal. Ndax man mii jomm naa lool sama mag di wax wala koo xam ne féete na ma mag di wax ma di ko tontu nu ma ko war a tontoo, wala di xam ne yu baree bari bari na loo xam ne daal jàng daal moo ko mën ci nit ki, jàng ak yar rek. Gone daal bu juddoo nan ko yóbbu mu dem jàngi alxuraan, bu jàngi alxuraan ba noppi ñu yóbbu ko mu dem jàngi xam-xam. Téere Sëriñ Tuubaa yi macha Allah, lu ci mel ne Nahju ak téere yeneen téere yoo xam ne sëriñ bee ko bind, boo ko jàngee waxuma dara sax, waaye leer gi rek moo lay njëkk a yar. Waxantuma moo wax la melokaan yi nga war a nekkee nit ak yu ni mel. Koo xam ne yow dañ ne la mag sax bu toogee bul toogandoo ak moom ci kaw, ki lay tere loolu yaakaar naa waxaale ne la nag bu wax bu sa kàddu bu mu toog mukk sa kàddu di ko féete kaw. Yaakaar naa kon loolu li ma wax léegi rek, bu gone juddoo na dem jàngi rek, bu jàngee rek bu soobee Yàlla dana xam lu bare bari ni nga xam ne noonu la war a doxee ci biir nit ñi.
Loolu am na solo. Kon sëñ Xaadim, loolu am na solo, muy ndaw ñi, mag ñi gën a yokk li nga xamante ne moom moo di yar bi ci ndaw ñi, ndaw ñi tamit gën a déggal ñi nga xamante ne moom mooy mag ñi. Suñ ko defee Yàlla dogal na li ñuy def lépp ñi ñu ci jublu mooy fexe lépp baax, parce que ñun ñëpp ñoo bokk garage Daaru bi, kenn gënta sañ kenn ci garage bi, ndax suñu alal la naam bi nga xamante ne dëkk nañ Touba te sëñ bi nekk ndigal loo xamante ne ñu ngi ko topp ci moom. Waaye tamit Touba composé wu ci ay quartier, garage Daaru nekk foo xamante ne site la boo xamante ne ñëpp seetlu nañ li fi am diggante garage Daaru ak Mbare. Loolu moom xaw a dem ba dépassé ñenn ñi, tax tey ñu jóg ngir fas yéene ci waxtaan. Léegi sëñ Dame, soo amoon kaddu yooyu sànni ñi nga xamante ne kilifa yi lañ jëmee ci wàllum garage Daaru, lan lay doon?
Waaw, kilifa yi moom ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñun li ñu leen di dagante di leen ko ñaanat mooy ñu fexe ba lii nga xam ne moo déparé jumaa ja ba garage Daaru Muti ba kër Sëñ Sidi Moxtaar, Ñu taxawul ñu ci ba lamp yi fi nekk ñu koy séddale, nan ko jaarale fii, ndax fii mel na ne moom ak seegut, bu dee am na wàllam it ak seegut. Ñu leen di dagaanaat bu baax a baax a baax a baax ci yenn yi nga xamante ne si ne daanaka gone yi dañ koy def ba pare muy doon ak maa tay goo xamante ne si ne nit ay jógee fële woo la ne wool sëñ diw mu ñaan li diw intervention, te fekk na diw moomee kat ma nga nekk ci yoon woo xamante ne si ne sëriñ bi bëggu ko, Yàlla bëggu ko, yonent bi bëggu, Sëriñ Tuubaa bëgg ko. Loolu rek lan ñu mën a dimbalee, ndax commissaire bu fi mën a nekk tamit li ngay mën a déglu rek mooy sëriñ si ñëw di la ñaan nga di leen may. Waaye sëriñ si nga xamante ne si ne ñoom ñooy jug di ñaan, ñoom ñii ne nan ni ñaan ci loo xamante ne si ne biir na ne lii du tey foog doomu aadama. Waaye li nga xamante ne si ne nag doomu aadama ki da koo xool ba xam ne lii xamaaral ko, mu doon loo xam ne ci bakkanam dong la ko te tegu ko ci dara def ko, ñuy wooyu sëriñ mu di ko ñaanal. Loolu daal kilifa yi ñu ngi leen ci ñaan bu baax a baax a baax a baax, suñ ci mënee wàññi ko bu baax rek mooy li nga xamante ne si ne moo gën. Kenn nag du ne man du ma am jafe-jafe ba kenn di ma ñaanal nag, waaye nag Yàlla nañu ko suñ borom dàqal te xaajal ñu ko te jëmale ko feneen. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou mi nga xamante ne moom laa yaakaar àddina ak àllaaxira, Yàlla na ko Yàlla sama borom yàggal lool te ànd ko wér. Barke Seexul Xadiim, jërëjëf.
Naka jekk bi ma gisee comportement bi laa xam ne man a yow soriante wuñ ay buntu kër rek, dañoo far bokk kër. Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mooy sama sëriñu baay, doomam Serigne Abdoul Khadim mooy sama sëriñ. Maa ngi leen di nuyu baax a baax ñoom njabootu Serigne Cheikhum Serigne Saliou gépp, di nuyu mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Sëñ Dame, mas nga assisté xëy na lenn ci garage bi loo xamante ne gis nga ne li daal naqari woon na la, te bu fekkoon ne yow yaay yor dogal yi, loolu da nga koy daal di saafara daar daar, ndax am na?
Waaw, naqari moom ci li ma jàpp ne rek lu war a mën a naqari ñëpp la, mooy ki nga xam ne mooy mayge boobu fi nekkoon, nga xamante ne si ne ay nit dañoo jote woon ak moom ba Yàlla sama borom jugee fi mu ñàkk bakkanam. Man loolu laa jàpp ne war naa mën a naqari nit ku ne, parce que kooku étranger la koo xamante ne dafay ñëw pour daan si dooleem, kooku waroon na koo mën a seexlu bu baax a baax, donte defe ni xëy na lu Yàlla tuddoon la, lu war a am la, waaye lu ñaaw la, lu ñëpp ñaawlu la nag moom wax dëgg Yàlla. Waaye à part ça loolu nag, ñun dëkk bi ñun mbégte rek lañ fi gis ak tawféex, ak tawféex, ndax boo yeewoo rek xoola sa ñaari bët yi rek teg sa tànk, kooku sant la. Te ku sant na damaa defe ne war ngaa mën a sant Serigne Touba bu baax. Ñun nag dañuy ñaan Yàlla jàmm rek ak xéewal di am ci dëkk bi, dañ mën a màggal suñu bis bii ci jàmm ak salaam, xéewal yi teraange yi yëpp ñëw rek, Serigne bi yàgg fi lool te ànd ko wér. Barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf Serigne Dame, xam naa ne ma def dernier tour table bi ngir tàggatoo gi. Sëñ bi Khadim, su ma la bàyyi woon ngay tàggatoo ak kaddu yi nga xamante ne moom ngay ñaax ndaw ñi ngir ñu gën a góorgóor, yéen kaddu lay doon?
Ndaw ñi nañ gën a góorgóorlu rek te weeg mag ñi. Mag ñi it luñ mën ci yërëm ndaw ñi di ko def, comme ni ko sëñ bi waxee rek ci Matlabu Sifa yi: wajaxal kabirana, wajaxal saxirana yuwaqirul kabir, wajaxal saxirana yuwaqirul kabir, wajaxal kabirana yuinu li saxir. Ndaw ñi ñañuy weg mag ñi, mag ñi luñ mën ci di yërëm ndaw ñi di ko def. Ndaw ñi daal nañ gën a ñaaxaat seen bopp rek, xool li nga xam ne moom la ñu war a def ñu di ko def. Weg mag ñi, mag ñi luñ mën ci di yërëm ndaw ñi ñu di ko def. Mag moo xam ne denn nga ndaw mu def loo xam ne lu mu wut a def la, jàppe ko comme koo xam ne yaa ko jur rek, la nga ko mën a yedd wax ko ci lu baax ne ko lii nga war a def nga def ko. Waaw, te gone yi ñuy fexe ba ku ci toog ak mag mu di la wax lam lay wax nga nangu koo dégg rek, saa yoo juumee bu ne laa juum nga, nga nangu ne juum nga rek, te lam la gàggante nga fexe ba dootoo ko defete rek. Ñu ànd ñu ñëpp ñaan suñu borom mu defal ñu ak njub, waaw, ak dégg ak topp. Barkeb Sëriñ Tuubaa, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru, suñu borom yàggal ko fi lool ba mu àggale naalam ci yoon wi, te mu ànd ko mboole mbokki taalibe yëpp, barkeb Sëriñ Tuubaa ak xasida yi.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim Kan di jàngkatu xasida, moom la ñu àndaloon tey, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal barkeb xasida, ñaanal ko Yàlla defal ko saada dara ni. Sëñ Dame, itam boo amoon kaddu yooyu dénk ndaw ñi nga ñaaxaale leen ngir ñu jëkkatiwaale ko jotaay bi, ba yan kaddu lay doon?
Waaw, ndaw ñi li ma leen di ñaaxaat mooy moytandiku ak jàng ak jub ak sell ak moytandiku ak tilaawa, wattandiku jotaay way texee di. Loolu daal laay am lu may tëjee ak ñoom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi bàyyi xel seen site internet bi di Rafah TV, li moo nekkoon émission bi nga xamante ne moom lañ leen jëlale woon fii ci garage Daaru. Leen rek la ci suñu yéene ngir waxtaane lu jëmale li nga xamante ne moom mooy dëkk bu sell bi di Touba ca kanam. Ndax xam ngeen ne li nga xamante ne moom moo di dénoncé bi mënut a ñàkk, ndax ay ndaw lañ ne ci biir dëkk bi, waaye buñ gisee loo xamante ne lu ñu mën a waxtaane la, danañ ko waxtaan en tant que ndaw ak ndaw ngir autorités yi mën cee jël ay mesures. Loolu rek moo ñu indi ci.
Ci taxaw ci bërëb bi, buñ sañoon duñ fi ñëw di wax ci jëm ci yii, waaye nag ginnaaw ba lii ama ngi am, gis ngeen rek tout récemment mayga bi nga xamante ne faatoon nañ ko fii ci garage Daaru ak ki nga xamante ne faatoon nañ ko fii ci Mbaar ya. Yooyu yëpp ñuy war di alerter autorités yi ngir ñuy bàyyi xel sécurité dëkk bi. Looloo tax ñuy def yu mel nii ngir alerter yi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi, ñuy gën di bàyyi xel. Di sant bu baax a baax Serigne Ousmane mi nga xamante ne mi ngi coordination émission bi, ci moom la jaar. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, waaye di sant bu baax a baax ki nga xamante ne moom moo di Serigne, nu mu tuddee sax, borom sëñ Bamba Ndiaye, sëñ Mama Ndiaye mi nga xamante ne émission bi tamit jàpp na ci bu baax a baax, ak ñoom sëñ Mor Tambédou, gaa yëpp rek nga xamante ne ñi ngi fekkee émission, ñi ngi assisté li nga xamante ne moom mooy enregistrement émission bi. Ñoom ñëpp ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant bu baax mbooleem kilifa yi nekk ci dëkk bi, di wax rek ne bëgguñu lu dul lu baax rek lañ ci bëgg, lu baax rek la ñu bëgg. Moo tax ñuy fas yéene yëkkati suñu kàddu di wax lu jëm ci li joxal dëkk bi. Mourtada Fall la ñu àndaloon ci caméra bi. Bala ma jeexal, lii ma sol nag, Serigne Mbacke Dieng, Daaru Xudoos Couture, moo ma ko ñëwal, sama boy la, mi ngi dëkk fii ci Touba Daaru Xudoos, ci yoonu belal bi, foofu rek la place am nekk. Moom numéro am dina affiché ci li nga xamante ne moom mooy écran bi. Muy sama boy, di sama lépp, mu ñëwal ma yére bu rafet bi. Ba tey ñaw yàkkamti la rek, ñaw yàkkamti la, bu fekkoon ñaw mu jël temps la dana gën a rafet bi. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.